Wala yaxillu, du dagan nag, lil xaaidi, ci jigéen ji gis baax, salaatun julli. Borom Laxdari daf ni fii rek salaatun julli. Nii mu ko waxee nga xam ne daf ne salaatun, defu ci alif, defu ci laam, mooy du naafila, du julli julli farata, du julli julli naafila, salaatu tasbiix ak julli mel noonu yépp du ci def genn genn julli. Wala yaxillu lil xaaidi salaatun, julli gu mën a doon du ko def. Bu ñu dee jullee néew du ca bokk, bu ñu dee jullee iid du ca bokk, buñ jàppee weer yu mbaa jant bi julli gañ fay def du ca bokk, salaatu tasbiix du ca bokk, naafila du ko def, du julli suba, du julli tisbaar, tàkkusaan ak timis ak gee it du leen julli. Looloo tax borom téere bi defu ci alif, defu ci laam. Wa du dagan ci moom ba tey, wala du dagan ci moom ba tey sawmun koor, sawmun koor. Gis baaxu jigéen du woor wooru farata, daganul muy fay koor, du woor wooru nisër, benn koor du dagan ci moom. Moo tax mu waxit sawmun. Borom téere bi tabarkalla al Cheikh Sidi Abdurahman al Akhdari ku dégg arab la. Wa du dagan ci moom ba tey tawaafun, benn tawaaf, du tawaaful ifaada, du tawaaful quduum, du tawaaful widaa. Maanaam daal bu nekkee Màkka ba gis baax jigéen foofa, daganul muy wër Kaaba ga. Léegi daal day toog ba baax ba jeex, tabaarkalla. Ku gis baax du wër Kaaba ga. Wa wala daganul ba tey massu mushafin, laal kaamil, du laal kaamil, kaamil boo xam ne alxuraan ji da cee nekk lépp du ko laal. Wala duxulu masjidin, du dagan ci moom dugg jàkka, dugg ca jàkka ja toog du dagan ci moom. Fii da nga fi gisee ne jigéen dagan na ci moom mu dugg jàkka bu gisul baaxu jigéen, julli ca ginnaaw góor ña, bu sëlmalee ñibbi, defutu fa dara nag su sëlmalee. Wa alayha, war na ci jigéen ji gis baax, qadaau sawmi, mu fay koor ga, koori farata ya. Qadaau sawmi, tabarkalla, qadaau as-sawmi, mu fay koor ga nga xam ne farata la. Alif ak laam gi loolu lay jëriñ. Amaa koori ngàtt nga yaag naafile yaag yooyu, su waxoon qadaau sawmin kon lay wax ne koor yëpp da leen di fay, waaye kooru farata gi lay fay. Duuna salaati, du fay nag julli farata ya. Waaw, jigéen su gisee baaxu jigéen, julli ya fa nekk du leen fay, waaye fani koor ga da leen di fay. Lu tax jigéen ñi war nañoo bàyyi xel loolu lool, ba bu woor jeexatee ñu fay, waaye nekk fii naan duma fayonteeg yàlla, loolu ëpp na di wax. Wa qiraatuha, njàngam, jàng alquran, jaizatun, lu dagan la. Tere nañ ko ŋàbb kaamil bi, waaye njàng mi dagan na. Dikk na ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci hadis boo xam ne Abu Daawud moo ko nettali wala nettali na ko ak Tirmisi: laa yaqra'u al junub wala alxaaidu shay'an min alquran. Mu ne ku yore janaba, joteeg jëkkëram te sangoogut, Wala mu yor baaxu jigéen te sangoogut, du jàng dara dara ci alxuraan. Masabu imaamu Malik nag ñu ne laa ba'sa bi qiraati alxaaidi, waa ñëwul dara ki gis baaxu jigéen di jàng alxuraan li darura. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne li du'fil xadiisi, ndax hadis bi nee na dafa nekk daif. Ibnu Taymiya it rahimahullah moom tamit loolu Maalik wax far na fi ak Maalik tabarkalla. Boo dee topp bind yi nga xam ne suñu mbokk al ustaas Cheybatul Hamdi Diouf daf koy def, da nga gis ci masala yu bari al imaamu Malik, Cheikh al Islam Ibnu Taymiya di ko ca fekk si. Bokk na ca masala mii ñu toll, jigéen ju gis baaxu jigéen tey jàng alquran. Ñu ne li du'fil xadis, ndax hadis bi dafa daif. Hadis bu daif nag munta tere farata ci jigéen wala boog soppatee fu jàngum alquran ma. Wax ji it nag ba demee ci téere bu ñuy wax usulul manhajil islaami, jukki wala xatum 158, wax ji ma nga ca téere boobee. Mu ne wa qiraatuha, njàngum jigéen ji, jaisatun, lu dagan la. Wala yaxillu, du dagan, li zawjiha, ci jëkkëram moom ndaw si, farjuha, pëyam, maanaam joteeg moom, loolu du dagan. Wala du dagan ba tey maa bayna surratiha, la tàmbulee ca jumba xam, wa rukbatayha, ba ca ñaari bëti wóomam, lool tam du dagan ci jëkkëram mu fay teg loxoom wala lenn, xatta taxtasila, ba baa muy sangu moom ndaw soosu. Kon joteeg moom dafa bokk ci jëf yi nga xam ne diine lislaam daf ko xaraamal, ndax moytoo ko feebar yi joteeg ku gis baaxu jigéen. Suratul Baqara aaya 222, suñu boroom nee na: wa yasaluunaka an il maxiidi qul huwa azan fa'tasilu nnisaa fi lmaxiidi wala taqrabuhunna xatta yatuhurn. Mu ne daañu la masa laaj àttey jigéen ju gis baaxu jigéen digganteem ak jëkkëram. Na nga leen wax ne baaxu jigéen feebar la buy dal jigéen. Su feebar bi ñëwee, loolu sobe la ci moom. Na ngeen bàyyi jote gaak ñoom li feek ñi ngi ci baaxu jigéen boobu. Bu leen leen jege jegeeg jote ba baa ñuy sangu. Ba tax boroom xam-xam yi nee nañ ku sa soxna gis baax nga joteeg moom bàkkaar nga. Ku sa soxna gis baax nga joteeg moom bàkkaar nga. War nga kafaara. Ni ngay kafaara nag, dangay saraxe dinaar. Soo amul dinaar nga saraxe genn wàllu dinaar. Dinaar nag 4500 la mat. Genn wàll ga dangay fab 4500 divisé ko par deux. Dana yéeg nag léeg-léeg ba ci 11 000. Kon ku jotee soxnaam bàkkaar na bàkkaar bu rëy bu mu war a tuub. Xadiis Abdullahi ibnu Abbas ba def ne yatasaddaqu bi dinaarin aw nisfi dinaar. Hadis bi axrajahu asxaabu sunan wa Tabaraani fi lmucjami alkabir. Boo demee ci téere bu ñuy wax Aadaabu Sifaaf lil Naasiri Diin al Albani, yal na Yàlla yokk ko wér, ca ñetteelu móol ba Jukkib 40, xatum 44 la indi addis bi. Abdullahi Ibnu Abbas mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ku joteeg soxnaam te fekk mu gis baaxu jigéen war naa saraxe dinaar wala genn wàllu dinaar te xam ne bakkaar na, na tuub. Soxna su gis baaxu jigéen it kenn du ko fase, kenn du ko fase. Loolu mbokk yi mooy li nga xam ne moom la ñu indi woon tey. Ñaari bunt yi benn bu ci nekk di waxtaane mbirum jigéen, benn bu ci nekk di waxtaane deret ju jigéen di gis mu koy tee def ay jaamu yàlla, benn bu ci nekk doon loo xam ne lii su xewee la nga xam ne moo koy xewal. Su mu la ko bëggoon a misaal, dama lay wax ne jigéen moom mooy yor atelier bi nga xam ne ci la jàlla jalaaluhu wa azza kamaaluhu di defari nit, muy biiru jigéen. Atelier bu xat la. Sàllaaw kuñ ci yóbbu woon ne la nga defar, lëndëmaay ga dana tax doo xam looy def. Ku ñu fa dugaloon ne la kaay nga liggéey, dama ne lëndëmaay ga dana tax doo xam looy def, ndax amul courant. Waaw, foofu amul courant. Atelier bu xat boobu yàllay defari nit 9 weer mu ñëw nekk jigéen, wala 9 weer mu ñëw nekk góor. Te atelier bi doo dégg muy fëgg naan dàng dàng, doo dégg muy fëgg naan kokk kokk, doo dégg muy xiis xiis yi di dagg dara. Waaye bu waaj a génnee wala ndaw sa, nopp yi du ëppante, bët yi du ëppante, tabarkalla ñaari tuñ yi noonu, ñaari loxo yi bu ne mu def ci juróomi baaraam, ñaari tànk yi bu ne mu def ci juróomi baaraam. Atelier boobu su fekkee ne menuisier mi ngi liggéey ci atelier am, dénk yi muy dagg day nekk ay kupp wala dénk yi muy xiis. Su boole noppee ci yooyu mu def nag, moom menuisier bi da koy buub jox ko benn dongaam mu tuuri, mbaa dammiti dénk ya mu may ko jigéen ñuy def ko matt, mbaa kópp ma mu may ko keneen mu sole ko pajaas walla leneen. Atelier suñu borom bii nga xam ne mooy biirub jigéen, moom it léeg-léeg nga gis mbir daal di cay génne, mbir moo xam ne ñàkk ga génn lor la woon ci jigéen ji. Ni nga xamee ne këpp ma ca atelier ngóor sa ñàkk génn day lore, tabarkàlla noonu la lii nekkee lor. Moo tax léeg-léeg mu am 28 fan suñu boroom daldi dogal ñu am lu ñu tuura ca biiru ndaw soosee mu nekk deret, di ko def ay yoon. Bis bu jëlee weer ba am doom, la desoon ca biir baak yu deme ni ki yooyu ànd ak doom ja tabarkàlla ñëw, loola nekkaat deret. Ñaari deret yooyu nag dañoo am ay àtte ci jigéen ji ko gis. Deret ji nga xam ne doom alxayd lañ koy tudde, ji nga xam ne mbirum am dooma ko indi an nifaas lañ koy tudde. Ñaari deret yooyu ci diggante boobu lañu nekk. Lu jiitu may ñëw ci bindub tey bi, xanaa ñu jàpp mbaxana niñ ko baaxoo di defe.
Tuddaat baat yi tabarkàlla door a ñëw ci jéem a firiñ fañ ci bindub tey bi. Borom téere bi nee na faslun, lii ak teqale la, fil xaydi, ci attey baaxu jigéen, ci attey règle jigéen ñi. Mu ne wan nisaa u jigéen ñi ñett ñooy gis baaxu jigéen: wa mu'taadatun, ak ku ko miin, wa xaamilun, ak ku ëmb. Nee na ñetti jigéen ñi ñooy gis baaxu jigéen: ku door a tàmbali, ku ko yàgg a gis, ak ku ëmb. Wa aktharul xaydi, la gën a gudd ci baaxu jigéen, lil mubtadaati, ci jigéen ji koy door a tàmbali, 15 yawman, 15 fan la. Nee na xale bu jigéen bii door a gis baax, 15 fan daal, lu mu fa gis lu neen na yëg ne baax la ba 15 fan yi di mat. Su xasee mat, lu ca tege feebar la. Su matagul te dagg, baax na. Suy dagg-daggee, am na àtte. Su amee 15 fan nag, su dëggul it moom jeex na, lu ca tegeetu lu nekk feebar la. Walil mu'taadati, ki ko yàgg gis nag am na aadatuha, aadaam. Fa in tamaada biha, bu fekkee dafa jàll aada ja, fa in tamaada, su jàllee, biha, ca ndaw sa, addamu, deret ja, ba jéggi aada ja, mu ne man nan lay def? Mu ne ko zaadat, dolli na, 3 ayaamin, 3 fan, maa li feek lam tujaawis, aada ja jéggiwul, 15 yawman, 15 fan. Mu ne ko kii aada wonu lay def. Walil xaamili, ki ëmb nag, mu ne am na moom baada 3 ashhurin, ginnaaw bi ëmb bi amee bi weesoo 3 weer, 15 yawman, 15 fan. Moom am na 15 fan. Wa naxwaha, ak juróom, mu 20. Wa baada 6 ashhurin, ginnaaw 6 weer, 20 yow, 20 day am 20 fan, wa naxwuha, ak juróom, mu 25. Fa in taqattaa, bu fekkee day dagg di ñëw di demaat, lafaqat, boole na, ayyaamahu, fanam yu njëkk ya ak yi mu nekk, xatta tukammila, ba matal, aadataha, aadaam. Moom lay def, day taxaw di ñëw, taxaw di ñëw, mu boole fan yi muy ñëw yépp, su ma tee 15 mat na. Wala yaxillu, daganul nag, lil xaaidi, ci ku gis baax, salaatun, genn julli, wala sawmun, genn koorit daganul ci moom, wala tawaafun, genn tawaafit daganul ci moom, wala massu mushafin, laal kaamil daganul ci moom, wala duxulu masjidin, dugg jàkka daganul ci moom. Wa alayha, war na ci moom na qadaau sawmi, fay koor ga, duna salaati, waaye du fay julli ga. Wa qiraatuha, am njàngam alxuraanam nag, jaizatun, lu dagan la. Wala yaxillu, daganul it, li zawjiha, ci jëkkëram, farjuha, pëyam.
Wala ma bayna surratiha, du daganit la tàmbalee ca jumbax ba, wa rukbatayha, ba ca ñaari óom ya, lool tam du dagan jëkkëram, xatta taxtasila, ba baa muy sangu. Foofu la bind bi yemoon, muy bind balee weesu woon. Bindu tey bi nag war a ñëw ci faslun fi nifaasi. Ñu bàyyi ci xel. Faslun lii ak teqale la. Fi nifaasi bu war a wax ci nifaas, mu di gësin. Gësin deret la joo xam ne day wàcce ci jigéen joo xam ne dafa am doom. Xataa su fekkoon ne dafa avorté sax dana ca di wàcc. Bu fekkee ne doom ji ñëw yor nay tànk yu mel ni tànki nit, yor ay loxo yu mel ni loxoy nit, yor bopp ak jëmm, nopp yëg yooyu, su boobaa kon loolu dafa avorté, siqt lañ koy tudde, la cay xew nifaas lay tudd. Wax ji nag Abdul Aziz bun Abdullah bun Baaz tabarakallahu te gaañu ca fan yële, yal na ko Yàlla yërëm, fatwa boobu bokkoon na ci ay fataawaam, wax ne su doom ji indee ay cër, deret jam àndal nifaas la. Su indiwul ay cër, xanaa mel ni lumbu deret rek, deret jam àndal règle la. Tabarkalla. Nifaas nag la xadda li aqallihi, maanaam gàttaay bi amul fu ñuy wax ni fii nii lay toll ci ay fan. Borom téere bi mu ne wan nifaasu gësin kal xaydi, mi ngi mel ni règle, fii mancihi, ci ay tereem. La xayd doon tere, muy jigéen ju gis baax yañu ko doon tere, jigéen ju am doom te deretam setagul, loolu lañ koy tere. Julli, moo xam gu farata la, moo xam gu sunna, julli yooyu yépp du leen julli. Du julli julli farata, du julli julli sunna, du julli julli naafila, yooyu yépp du ci def benn. Du julli julli listixaar, waaw, salaatul istixaara du leen julli. Naka noonu du woor. Jigéen ju am doom deretam seetagut du woor, du woor wooru ngàtt nga, du woor wooru farata, du fay koor, genn koor waru ko. Naka noonu tawaaf, jigéen ju am doom setagoo doo tawaaf kaaba ga. Naka noonu laal kaamil, laal kaamil, jigéen ju gis baax lu laal kaamil. Jigéen ju am doom it te setagut lu laal kaamil. Tabarkàlla, ki doon bind téere bi bu ñëwoon gis jigéen ñi nga xam ne waxuma la bu ñu gisee baax, waxuma la bu ñu wasinee, waaye ba nu nekkee ci àdduna ak tey mosuñoo yorub kaamil, mosuñoo yorub kaamil, mënuñ caa jàng, mënuñ caa liir, te jaralu leen xëy ndax mën caa jàng. Te ku ci génn àdduna ñu daje jàngal la ko. Wallaay, jigéen ji ñuy tere mu laal kaamil, nga gis baax ñun la doo laal kaamil.
Nga am doom seetu go ñu la doo laal kaamil. Nga gis jigéen ñoo xam ne gisuñu baax, amuñu doom te duñu laal kaamil. Bu ñu gisoon kaamil cib néeg sax day tabarkàlla, gis fa leneen cib néeg dañuy yóotu leneen la bàyyi fa kaamil ba. Waaw, jigéen ak góor war nañu di rawante ci alxuraan. Jigéen ñi mel ni Aïcha tabarkàlla ci mën a jàng. Waaye daal téere daal bu nit gisee baax bu alxuraan dañu ko koy tere. Bokk na ci xaydu doon tere te nifaas di ko tere, dugg jàkk. Jigéen ju gis baax du dugg jàkk. Bu gisul baax nag mu góor ñaa ca yem, tabarkalla sañ na koo dugg. Xanaa rek bàyyi xel ci wàllu colinam ak ay kàddoom. Bokk na ci xaydu doon tere te nifaas ñëw tere ko, mooy joteeg sa boroom kër. Ki nga xam ne dafa gis baaxu jigéen du joteeg jëkkëram li fekk setul ba sangu. Ki nga xam ne daa am doom it te setagul du joteeg jëkkëram, balaa joteeg moom dafa sangu, dafa set ba sangu. Loolu nag borom téere bi mu ne wa aktharuhu la gën a gudd ci fan yi jigéen di toog te deret ja muy gis ñu koy tuddee dereti gësin si tuuna yawman mooy 60 fan, ñaari weer. Ñaari weer yooyu daal lu mu fi gis rek moom la, mooy la ca gën a gudd. Loolu nag Maalik dëppoo ci ak ñépp. Jële nañ ci Ummu Salama radiyallahu anha mu ne kaanat nufasaau tajlis 40 yawman wa qaalat sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kam tajlisu almar'a iza waladat fa qaala 40 yawman illa an tara atuhr qabla zalik. Rawahu Tirmizi. Nettali nañu jële ci Ummu Salama mu ne jigéen ñi daanañu toog 40 fan bu ñu gisaan baaxu jigéen. Mu ne moom sax mas na koo laaj rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko jigéen ñaata diir lay toog su amee doom? Alayhi salaatu wasalaam ne ko dafa war a toog 40 fan, weer ak 10 fan, lu dul mu gis ci diggante bi ak set, gis ne moom deretam jeex na lu jiitu 40 fan yi. Hadis bi Tirmisi nettali na ko. Mu ne wa aktharuhu la gën a bari ca la muy toog di jàppe lam gis deret dereti gësin moo di 60 fan. Fa izan qataa, su daggee, maanaam mu toog mu dagg adamu deret ja, qablaha lu jiitu 40 fan, 60 fan ya. Bu doon ci waxinu wolof day wax ixtasalat wa sallat, door a wax walaw fi yawmil wilaada. Bu dee ci waxinu arab day wax walaw fi yawmil wilaada, door a wax ixtasalat wa sallat. Yow mi téem tiire bi Ndax tëgginu waxinu olof bokkut ak tëgginu waxinu arab. Ni arab di waxe boo ko sottandikoo ci olof arfan bi xarfin kenn du xam looy wax. Ni wolof di waxe boo ko tëggee woon waxinu arab la ngay wax ku ko dégg ne yow déggoo arab. Seen taraakib yi bokkut. Moo tax fii bi ne fa iza nqataa damu qablaha walaw fi yowmi alwilaadati ixtasalat wa sallat, ci arab noonu la. Waaye ci olof fa iza nqataa damu qablaha ixtasalat wa sallat walaw fi yowmi alwilaadati. Wax ji mooy fa iza nqataa bu daggee, maanaam jeex fer, addamu deret ja xablaha lu jiitu 60 fan ya. Bu doon ci olof danaan ixtasalat sangu na, wa sallat mu julli, daal ne walaw fi yawmil wilaadati doonte ci bis ba mu amee doom la. Waaye bu dee ci arab moom nam ko waxe woon léegi noonu lay jube. Jigéen mën naa am doom tey ci 10 heures, ca ngoon ga mu set, wala mu am doom tey talaata, alarba, alxames mu set. Jigéen ñi tabarkalla yemuñ ci. Bu doon jigéen juy lekk tàndarma tey, loolu set ci moom day yomb. Wala jigéen juy naan lem set ci moom loolu day yomb. Am na nag ay lekk yu xew léegi.